Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, xam ngeen ni ñu ngi leen di nuyoo fii si Touba Philadelphia, États-Unis d'Amérique. Lu toll si 13 ans, di 13 at si ren, ñu fiy def cant Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina fii ci Touba Philadelphia, di bis bu am solo, bis bu jëwriñ Amadou Mbeng Baye Fall di ko taxaw, ànd ak mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki murit yi, rawatina mbokki Baye Fall yi nekk mboolem États-Unis, rawatina fii ci Touba Philadelphia. Particularité bis bi nag mooy lu fi ruusee lu ne dañ koy jébbal ki fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ren objectif bi, mbokk yi, mooy 9 millions, di 9 millions de francs CFA, jébbal ko Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall. Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Bis bi nag, xam ngeen ni ñu ngi koy waaj, ëllëg ak jàmm lay doon si gaaw bi, samedi yamook 12 août 2023, incha Allah, fii si Touba Philadelphia. Mbooleem mbokk yi nekk États-Unis d'Amérique ñu ngi koy waaj, ba si Touba Canada, mbokk yi nekk Canada ñu ngi koy waaj, fas yéene kon ñëw ñu ànd sant Maam Cheikh Ibrahima Fall ci teewaayu Serigne Cheikh Ngounda Fall mi nga xamante ne moo fi teewal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall. Waaye xam ngeen ni ci teewaayu Serigne Assane Fall moom Sëñ Modou Falilou Fall mi borom bis bi. Ren mbokk yi, xam ngeen ni ci teewaayu soxna Momi Mbacke bintu Cheikh Chouaïbou Mbacke moom Cheikhul Khadim, soxna Momi Mbacke moom Serigne Mouhamadou Falilou Fall, Serigne Modou Aminta Fall, yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér. Soxna Momi fas yéene teewe bis bi, ànd ak nag jëwriñu soxna yëpp, ànd ak jëwriñu góor yàlla yi si ginnaaw Serigne Amadou Mbeng, ñu cant Maam Cheikh Ibrahima Fall. Conférence bi nag, Baye Moustapha Seck Baye Fall, historien wu yoonu Murit, historien wu yoonu Baye Fall, yor kaddu njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ngeen ni moo fas yéene amal lu jëm si wàllu waxtaan wi. Kon mbokk yi, ñu waaj ko bu baax a baax. Li fay xewee lépp nag, incha Allah, dinañ ko ànd. Di jaajëfal bu baax a baax sunu technicien de renommée di Pape Bolle Thiaw miy couvrir bis bi chaque année. Yàlla nañ ko yàgg a ànd. Kon mbokk yi, incha Allah, suba ci samedi bi nu yendoo ko, fanaanoo ko, ndax dinañ jàng Alquranul Karim, defar ay kuréelu xasaayid Cheikhul Khadim, waaye zikrullah bi bu ko kenn wuutee, soññee Baye Moustapha Seck Baye Fall, kilifa yi yëkkati fa ay kàddu, ñu ñaanalante ba dëwan. Waaye mbokk yi, bu ñu fàttee addiye ji, bu ñu mënee jiital sunu addiye, nañ ko jiital. Kuy ñëw it indaale sa addiye ngir ñu jébbal ko ki fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakun xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir mahata ay bi innaka albasir. Summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasim lil mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa xabaabil asana. Yaa rabbana habli bi xaqil kawsari yumnal xayaati wa ujuri kasiri. Amin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki États-Unis d'Amérique, bokki Philadelphia, bokki Sénégal, bokki àddina sépp, seen nub xarit di seenub taalib, di seen sopp, di seen wëllër Moustapha Seck Baye Fall moo bëgg am lu waxtaane tuuti ci bis bu màgg bu ñuy defal ko màgg, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ana fa ñu koy defee? Muy États-Unis d'Amérique. Ana fan ci États-Unis d'Amérique? Muy Philadelphia lañ koy defee. Ana kan moo koy def nag? Ku ñu wax Serigne Amadou Mbeng ak bokki taalibe yi mu ko àndal ci États-Unis d'Amérique gépp ak Philadelphia. Ñu xam ni réew mi 52 état la ak ñaar, waaye mbooleem njabootu borom Touba gi fi nekk ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi nekk ak jullit ñi fi nekk, sëñ Amadou Mbeng ànd naa ak ñoom ci bis bii, te mu ngi leen ci woo ngir liggéeyal koo xamante ni ku ko liggéeyal dootoo tàggu ku la liggéeyal, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ana nag mu koy liggéeyale? Na alxuraan wax.
Ci yonti Yàlla Daawuda, mooy imalu ala Daawuda sukkuran, muy liggéeyu jëf. Suñu xëyee ci bis bi dañu jàng alxuraanul karim. Suñu jàng alxuraanul karim ba noppi dinaa waxtaan tuuti ci baaxu, ndax moom loolu bëgg a waxtaane bu ca bis ba lenn ci baaxu alxuraan, ndax alxuraan ak mboolem tomb yi ma bëgg a waxtaane, tomb bu ci nekk géej la. Géej nag moom kaas sa nga am moom ko cay cof. Tomb ba ca toppan mooy buñ demee ca waxtaan wa den waxtaan ci baaxu xasaayiti borom Tuubaa Xaadimu Rasuul yi. Beneen tomb ba ca den waxtaan ci baaxu sikurulaay muy laa ilaha illallah. Beneen tomb ba ca def den waxtaan ci baaxu addiya, ndax bis bi kat ni ko sëriñ Amadou defee day defin wu jafe, ndax lu fi mën a génn lu mën a toll dina ko yëkkati ba teg ko ci loxol ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ba Mouridina, te muy sëriñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda. Yal na fi yàgg te wér, yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha, te yàggal fi nag njabootu Cheikh Fall gi mu àndal ñëpp, ay rakkam ak i doomam ak taalibe yi. Amadou Mbeng daal li ko tax a jóg muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye na ci liggéey nu jëf malo ala Dawuda sukkuran. Kon nag bis bi suba la, le 12 di samedi le 12 août lañ koy tàllu. Képp koo xamante ni nag yaa ngi dégg suñu kàddu te nekk ci États-Unis d'Amérique, na bu soo ko mënee waaxul ñëw. Nu ngi ñaan ci barke maam si Ibrahima Fall mu ni koy liggéeyal, di ko ñaan ci barke si Amdi Fall si Moodu Mbenn mi ko fi nekkal ak mboolem ñi mu bokkal maam si Ibrahima Fall, ku fi teew yal na Yàlla faj sa yaaju.
Bismillah, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di tàmbalee si ziar bi ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi yor mi xalif général des Mourides, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ziar ak a ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi xalif général des Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fii si Touba Philadelphie, xam ngeen ni liñ doon xaar ay weer di ko xaar ay bés, agsi nañ si tey jii di samedi di 12 si weeru août atub 2023. Xam ngeen ni di 13e édition cant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina bi ñuy amal fii ci Touba Philadelphie si njiitalu jëwriñ Serigne Amadou Mbengue Baye Fall ak mboolem mbokki taalibe yi nekk Touba Philadelphie. 13e édition cant maam Cheikh Ibrahima Fall, niñ koy defee at yu weesu, sëñ Amadou, dafa mel ni ñu ngi si ndoxtel li, ñu ngi tàmbalee jàng alquranul karim.
Waaw, kaamil bi après sikaru la, après jàng xasida, après sikar guddi gi yëpp rek, noonu daal lañ koy jàppee rek Fall Ndiaga, waaw.
Sëñ Amadou, 13 at ci ren, liggéey bu rëy bi sunu borom taw féexal la ci ndimbalal maam Cheikh Ibrahima Fall, nga koy taxaw fii ci Touba Philadelphie. Woote mbokk yi jóge fépp si àdduna bi. Am na murit bu ñuy gis léegi nii mu ngi jóge ba Touba Los Angeles, nga xamante ne sori na lool. Am murit yu jógee ba Touba Canada, am ba ñu jógee ba Europe, ndax démb nuyoo nga ñu koo xamante ni jógee na ba Europe di Italie ngir ñëw fekke si bis bi. Woote ñu wuyu si la, ana nan la la def?
Waaw, moom de taw feex rek, moom daal lii daal xam lu ñu naan ndimbalu suñu borom, sëñ bi moo ñu dimbalee lii rek, mais ñu naan ne jàmbaar amul ku ñu dimbalee am. Waaw, ba pare xam naa ne nit ñi leeral bi ñu leen di leeral si liggéeyu sëriñ bi, loolu moo tax ku si nekk sawar fu ñu la wooyee rek nga jóg, loolu dong la, du leneen Fall. Waaw, loolu dong la, waaw.
Maanaam particularité bis bi mooy li fiy ruusee dañ koy jëbbal ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Loolu si ndoxteel li ba léegi.
Waaw, moom de 1 million lañ tàmbalee ba tey fi mu nekk ñu ngi fas yéene jox sëñ Amdi Modou Mbenda 9 millions. Moom bés bi moom looloo ko tax a jóg, mooy dajale addiya joxal ko ki fi nekkal Serigne Touba, ki fi nekkal maam Cheikh Fall, mu joxal ñu ko ki fi nekkal Serigne Touba. Noonu rek la. Waaw, bu fekkoon ne addiya moom du si génn, xam naa ne duñu bés bi day arrêté. Waaw, kon boog bés bi moom joxe addiya moo ko tax a jóg. Waaw,
joxe addiya moo ko tax a jóg. Waaye lépp yemb na fi mu ne nii.
Lépp Lépp mat na.
Salle bi noppi na. Xéwal yi noppi na.
Lépp mat na.
Mbokk yi ñëw nañ.
Lépp mat na.
Bokk kon sant maam Cheikh Ibrahima
Fall jeex na. Waaw, moom dañuy bokk rek. Waaw, si 13e édition bi def ko niñ ko daan defee rek. Moom gis nga yow, gis nga taalibe yi ñëpp ngi fi. Moom niñ ko daan defee rek, moom bu lii jàllee ñu dem si salle ba, moom fas yéene ko dundal ba fajar. Après nag bu jeexee nag ñu dajale addiya bi yóbbul ko ki fi nekkal maam Cheikh Fall.
Ñu ngi toog ak jëwriñ Serigne Mbacke Thioune. Xam ngeen ni sunu borom moom la dogal mu doon jëwriñu Serigne bi fii ci Touba Philadelphie. Mel na ni kon sëñ Mbacke yaa woote, mbokk yi jóge nañ fépp wuy si la.
Si bisu kenn si mbooloo mi di Serigne Amadou Mbengue, bés bi muy sante maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci liggéeyu Touba Philadelphie nga xamante ni sunu borom dogal na ni yaa nekk si bopp bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qaddimi sallam. Ah, jërëjëf sama sëriñ, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di am mbégte bi nu Yàlla may ñu fekkewaat li yaa ngi koy wax léegi ni 13e édition la. Yàlla dafa def ni ban ko tàmbalee ba tey ñoo koy àndandoo. Ca booba fii la woon ci kër gi, booba am ampleur bii tey ba ay ñu koy médiatiser nii sax amul woon. Waaye lu Yàlla barkeelal day am ay firnde yu leer a leer, mooy fii nu toll tey. Tey boo dee xool ci États-Unis d'Amérique gépp, ñun ñi fi nekk ñëpp, cant gi ñuy defal maam Cheikh Ibra fii ci Philadelphie, ampleur bi ma am, gisuma genn cant goo xam ni ndem te xëy na am na ñu koy def toll na noonu. Tey képp koo xam ni yaa ngi dox ci yoon wi, xam nga ni tey jii focus bi fii ci Philadelphia. Ñu nit boobu ba tey 13 ans yin ko ànd yëpp, bu ñëwee dëkk bi ñëpp dañ mobilisé wu, murit yeeg tijaan yeeg ñëpp lañ ko àndandoo ak Amadou, moom it mu def ci Pastef goo xam ni gu rëy la. Sant gi jaral na ko lu ne. Da ba mu bu jógee rek dana ci tàmbali di dox, du bàyyi, du noppalu. Ñu nit ñu ànd koog moom, moom it bu ñëwee ba ñëw rek, ñun ay murit lañu. Ca moom Sëñ Tuubaa lañu gëm, waaye Sëñ Tuubaa ko tudd maam Cheikh. Kon nag maam Cheikh lu ko nit di woowe bundee murit, lu ñu jàppoon dañ ko bàyyi. Ànd koog nag Amadou mi nga xam ne moom la Yàlla def mu koy woowe. Waaye cant gi li spécialité moo li ci nekk lu ëpp solo moo di lu ñuy dajale ay addiya la. Ca loolu moo ci ëpp solo. Dañ ko woote ngir dajale addiya boo xam ne ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi la jëm. Année bu nañu fàttali loolu. Kon nag ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan ñoo ngi ciy woote bi ñu ñëw ànd koog ñun, waaye nag ñu indi seeni contribution, ndaxte loo ci mën a dégg, maa ngi lay dégg ngay dugal ay kii ba mu ñëw ci daayira bi ni objectif bi ren 9 millions de francs CFA la. Loolu nag addiyaa ko mën a joxe. Waaye di nuyu suñu kóllëre gi ma soo gis léegi muy sëñ Moon Ndiaye, nga xam ne moo jiite xasida fii ci Amérique. Kon boog cant gaa ngi nii, fii mooy point de ralliement wu murit yi. Ñoo ngi naan suñu borom defal nu ci tawféex ba nga xam ne bu déwénee danañ yóbbu lu ëpp 10 millions. Donc foofu rek lañ toll. Ñoo ngi sant nag bu baax a baax ci taxawaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maanaam yéen ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ni yéen ay jëwriñu liggéey bi fii si dëkk bi, si Amérique gi rek la ñu mën a wax. Tey jii bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bii nga xamante ni mbokki Touba Philadelphie si njiitalu Serigne Amadou Mbengue ñu ngi koy wootee boobu ak léegi toll si at yu bare, dana la 13 at ñu koy taxaw si njiitalu Serigne Assane Fall mi, sëñ Modou Fallilou Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey ngeen teewaat fii lii ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall si dëkk bi, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Woo yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñun waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina, Assane Dieng Baye Fall moo leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay ci bis bii tey di bisu boo xam ne buñ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina fii ci Touba Philadelphia. Ñu koy taxawee ci bis boo xamante ni bii bi ko sëñ bi joxe ndigal ak léegi ci turu sëñ Assane Fall mu teewal fi Cheikh Ibra Fall, nekk fi jëmmi Cheikh Ibra. Sëñ Amady Mbengue nag di ko taxawal, ñu ànd ceeg moom mboolem waa Touba Philadelphia ak waa Touba New York yëpp ànd doon wenn benn bopp, doon wenn say di fi liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Bañ commencé ak léegi nag war naa mat 13 at, te at mu ne ñu di ko fi taxawal, di fi taxaw taxaw bu am solo boo xam ni ak di fi dajale addi ju am solo lépp jëmale ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax boo xoolee daa mel ni bañ ko door a commencé addi yu njëkk ji ci 100 000 lay topp, at mu ne ji di ko yokk di ko yokk ba daaw yóbbu nañ 800 000 yóbbu nañ ko daaw. Te ren ji bu Yàlla dimbalee ba ngeen ñu loxo la ñu yóbboon daaw ñu yóbbu lu ko ëpp. Kon nañu ñaan ci daje maam Cheikh Ibrahima Fall mu dooleel ñu, kàttan nañu ba yàgg koo fekkee te yàgg koo man te yàgg koo taxaw ngir liggéey Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi sant góor ñi di sant jigéen ñi nag, ci turu sëñ Assane mi nga xam ne tey moo fi jëmi Cheikh Ibra, di loxob Cheikh Ibra fii, te at mu ne sëñ bi yabal ko fi mu ñëw taxawu bis bi. Kon nag ñi ngi woo góor, di woo jigéen, di woo mag, di woo ndaw, ba suñ soñoon at mu ne bu ñu ko defee rek ku ñëwoon bañ a manqué ti ku ñëwul woon it di ko mën a taxaw di ko fekkee si. Kon nag ñi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp ci turu maam Cheikh Ibrahima Fall ak turu Cheikh Serigne Assane Fall mi nga xam ne moo fi Cheikh Ibra Fall. Kon ñi ngi siyaare ñëpp. Tey nag lii dañu ñëw fii rek ci wàccum kaamil mi ak wàccaay guddi gi. Kon nag ñi ngi siyaare ñëpp Tey ba làq ñëpp, tey ba la ñëpp àq. Sëñ Cheikh Seck Baye Fall mi itam bokk ci jëwriñ yi moom itam, ak sëñ Moustapha Diop moom itam yàlla daal dogal ren ji ne mu xaw a am ngànt ba teewul ci bis bi, waaye ñoo war a ànd di ko taxawu ci niñ ko ni gën a rafetee taxin. Kon nag ñu ngi saari ñëpp tey bal ñëpp àq rek. Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaanal kii koy def nag, sëñ Amadou Mbeng ak waajuram yi, sëñ Mbàkke Cuun, ñi mu ko bokkal ñëpp ak bokki taalibe yi, waa Baltimore ak Washington ak New York ñëpp, yàlla nañ ko gën a man. Loolu sëriñ bi wax waa xiraan xajali mawti yi atta avance dar ko li fawti, na nga yeexal sama dikk ak sama faatu ba ma dab dabaatal lépp loo xam ne faatoo naa ko. Ñu xam ne Cheikh Ibra li mu am njàngaleem mooy liggéeyal Serigne Touba. Ñi nga xam ne ñoo fi wooti tàmbale ca Cheikh Moustapha ak mboolem ay rakam ñëpp, loolu la ñuy jàngale, muy liggéeyal Serigne Touba ak gëm ko. Ku nekk rafetlu doxinu Baye Fall ci yoon wi. Fu waay baaxee ci yoonu murit wala nga gën ci sab sëriñ, day wax mooy sama Baye Fall bi. Sëñ Mountakha di wax ci lu yéeme, wax ne Baye Fall boo xam ne dafa dëggal moo gënal sama jëmm ji ngir sëñ Touba.
Xasidati faaxat xasaidal kiram wali taxoodu abadan xayral maram. Ah, jërëjëf Seydina Aliou, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, yaak mbooloo mi nga àndal di liggéeyal sëriñ bi ci tasaare mbirum sëriñ bi. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen siyaare. Waaw, ni nga ko waxee nag ci bis bii nga xam ne mooy sant Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Lii nag moom dafa war ñëpp, képp ku di taalibe bi rek war ngaa sant sëriñ bi, rawatina nag fii ñu ko amale ci Touba Philadelphia.
Xam ngeen ni fu ne mbooloo jóge nañ fa, mbokki taalibe, ngir ñëw fekke si bés bi. Sunu jëwriñ moom démb la jóge Sénégal ngir ñëw fekke si bés bi. Xam ngeen ni loolu moom, ni ko jëwriñ Pape Bola waxee, parce que dëgg la wax dëgg yàlla. Ñëw nag takku nekk ci bernde yi, noo ngi siyaaraat bu baax.
Delloo ziar bu baax, di leen béggee bu baax. Waaw, di sant rek bi ñu sëñ bi boolee si lii, ndax bi mooy 13e édition bi te musuñoo tardé benn, macha Allah. Ren nag fekkan ma nekkan Sénégal, démb démb laay soog a ñëw, heure bi la avion bi di soog a teer bi, mais tey moom bi ñu yeewoo fajar kay ñu ngi si commencé barkeelu yi daal, di sant yàlla daal bu baax, di sant maam Cheikh Fall bi ñu ko fekkee waat, ndax liggéey maam Cheikh Fall moom mooy buntu bi. Buntu bi moom mënoo dugg si kër te jaaroo si buntu. Waaw, ñu xam yoon bi nag, di sant bu baax nag suñ jëwrin Cheikh Amadou Meng, ndax dañoo ñëw fekk ko si dëkk bi mu doon royukaay. Loolu sant yàlla la si ñun, ndax da ngay xam fooy teg sa tànk. Ñu fekk fi ay magu murit yu kéemaane, te loolu daf ñoo jàppale, ndax ëllëg si biir tamit di nga xam nooy doxaleeg nooy tege. Soo geesoo tourné gis leen rek, day mel ni da ngay gën a taqaat laxasaay bi. Waaw, di sant yàlla bu baax, di ñaan yàlla daal, yàlla na Cheikh Ibra nangu daal. Waaw, yàlla na Cheikh Ibra Fall nangu daal. Waaw, jërëjëf.
Loo leen di waajal ni?
Ah, ñun de gis nga de, ñu ngi si ndawal yeeg yooyu, lakk yeeg, xam nga rek chaque année noonu la moom. Ginaar yi pare na fi ne nii, ñu ngi si ndawal yàpp yi. Waaw, ndax bëgg rek ñëpp kontaan. Ndax moom murit moom berneel lañ ko xamee. Waaw, berneel yi moom day mat sëkk incha Allah, ñu ngi si kawam daal. Jërëjëf waay.
Waaw Fall, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal si Touba Philadelphie, di ziar jaamu yàlla yëpp, di ziar sa technicien bi nga xam te ni maanaam liggéey bu rafet lay def, bu am solo. Waaw, affaire yi mi ngi nii moom liggéey Serigne Touba la, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Waaw, gars yi moom ñi ngi si xama tey ñi leen ko fas yéene defee incha Allah édition yi di ñëw dàq yii nii. Waaw, boo gisee daaw ni mel ak ni mel ren, xam ne affaire yi am na wute bu baax, te fa la jëm incha Allah, sa kaw sa kanam rek.
Di sant Serigne Touba, sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Bés bi moom bés bu rëy la ci Touba Philadelphie, boo xam ne tey la 13e fois ñu di ko def. Bés bu ñëwee rek nga ne bii moo dàq. Dégg naa ngeen di wax 9 million, man de nee naa moom na dem ba 10 rek ci barke Alaaji Fallu Mbàkke, te dina mot barke Sëñ Touba. Ngeen jébbal ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu sell mi, macha Allah. Ñii nag samay doom lañu. Waaw, kii mooy Soxna Sira.
Sira Ba di soxna Amadou Mbeng, kii di soxna Bakka, di suñu dëkkandoo, suñu doom bëgg Fàllu, mi ngi nii.
Ah, mu yàgg moom, kuy numéro 1, kuy numéro 2?
Man maay numéro 1 nag, man numéro 2.
Waaw.
Ndax daa am doom ju tudd sëñ Fàllu, jox ma ko, ma téyel ko ko ba mu màgg, barke sëñ Tuubaa. Ndeysaan, ndeysaan, ñu baax a ngi nii.
Loolu moom day mandargal sa bëgg Sëriñ Fallu.
Billaay. Billaay. Billaay, billaay.
Ñaar ko bokk kon.
Am billaay, billaay. Te ba cant gi tàmbalee ba léegi, liggéey bi ñu ngi ci biir.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi ci biir. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant mbooloo mu jullit, di sant waa Philadelphie bu baax a baax, di gërëm ñëpp. Ndeysaan, macha Allah, wax ji rek la ñu tële, waaye Yàlla baax na. Sant Maam Cheikh Fall rek.
Jërëjëf. Mooy sunu yaay bëgg Fàllu, wax ji rafet na lool, ndax nag mooy ndey daara ji, te lépp mooma, te moo ko door ba tey jii mu ngi gën a takk laxasaayam, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Ñuy sant Maam Cheikh Fall ni di ñaan Yàlla rek, Yàlla bu mu nekk tey suñu mujjeelu cant ci moom. Ñuy ñaan Yàlla ki nga xamante ne ni moo taxawal li muy sëñ Amadou, moom it Yàlla gën ko dooleel, gën ko dooli kàttan, mu dem ba ay njabootam di ko taxawal.
Amin. Amin, amin.
Yaayam ji nekk sama wetit, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, ndax yàqul dara, wax dëgg Yàlla.
Amin. Amin.
Fu mu toll bu cant gi ñëwee, buñ ko dëgmalee rek, amatoo jàmmam jeex na. Wax dëgg Yàlla, lu nekk dina ko def pour mu aw yoon, lu nekk dina ko def ngir lépp jaar yoon. Wax dëgg Yàlla, ñu koy ñaanal moom it taxawaayam bi, Yàlla na ko Yàlla taxawaay, Yàlla na ko Yàlla taxaw, ñu dem ba say sët sëtaatam di ko taxawee, ñu ànd ceeg ñoom ci parce que yoonu Sëriñ Tuubaa moom, tànk Yàlla nga la fi bàyyi rek, liggéeyam du la wàcc.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Ñaan ñi ngi ñaan Yàlla rek, lépp luñ ci def tey, déwén déwén Yàlla nañ def lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed.
Amin, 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 amin yaa rabbal alamin.
Waaw, kontaan nañ lool nag, wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf.
Amin, amin, amin.
Ak soxna Sira Mbeng mi nga xam ne moom it boobu ba léegi mi ngi ci wàccaay geeg taxawaay yeeg yëpp, ñun ñi ñëpp tey ji sax moonu solal, defal ñu ay yaay faal ni moom it Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko yàgg taxawee.
Ndeysaan. Amin, amin, amin,
Waaw, lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci doole Cheikh Ibra.
amin, amin.
Well, this will be my first time here working with the ladies, and I'm happy to be here. I brought my daughter Christian, and I hope to come back soon. Beautiful. I'm glad to work with the community and be here to celebrate Sheikh Ibrahima Fall. Yes.
This is also my first time. I never been, but it's beautiful today.
Waaye nag di ñaanal nag sunu doom, sunu taw bu góor, Sëriñ Amadou Mbeng, ki nga xam ne moom moo waral lépp. Ah, di ziyaare waale Mohamed Diop mi nga xam ne mooy suñu wax dëgg Yàlla njiit ci suñu teegaay toogaay teewaay bii, ak sëñ Assane Fall. Ñu ngi koy nuyu moom te di ko ziyaare, di ko yónnee nuyoom. Waaye di sant ñëpp nag, di ñëw ci li nga ma laaj, nga xam ne lu am solo la, ndax kaay ñu sant Cheikh Ibra Fall rek dafa jar lu ne, jar naa dawa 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 daw la mu liggéeyal Yàlla ak yonent bi ba am li mu am, topp ci ginnaaw sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu moo tax jar na ku dégg ne yaa ngi sant Cheikh Ibra Fall rek, dawal ba fattu, loo ci def rek Yàlla jéggal la ko, te ci lépp ci lu baax Yàlla dolli tuyaaba ak gudd fan ak wér gu yaram, mujj gu rafet, amin. Ah, di am mbégte nag, ndax wax dëgg Yàlla ni ma ko laajee léegi, dinaa am mbégte di la ko wax, ndax soxna Fallou, ajaratu soxna Fallou laay wax Mbàkke, dama ñëwoon seet si ko, fekk ñu amoon benn événement bu ñu waroon ñëw fii ci sant Serigne Fallou. Mu ne ma dafa bëggoon ma ñëw ci ziar si, ñu ànd dem ci cant ga sant Sëñ Fallou bi. Ma ne ko waa man de yëfi sëñ Fallou sama maam ak soxna Jaara, lu ma ci waaye woo rek ma wuyu si. Ma ñëw ci bis bi, ñuy waxtaan, ñu yéeg ci kaw seen saal foofu ci kaw, ñuy waxtaan ba mu yàgg. Mouhamed Diop daal di ndeysaan baaxkat bi, borom xolu jamaa bi Diop, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi te wér, ak ay doomu bàyyi mag yi mbokkam yëpp. Muy waxtaan ak sëñ Amadou, moom Amadou yaru na, baax na, yiw na, macha Allah. Sukk ci kanamam, mu ne ko man de damaa bëggoon seet ndax yaakaar ne suñ la joxee ndigal tigi tigi tigi, noonu la koy waxee ndeysaan. Ñu def cant gi tey jii, ñu daal ne yelloo xalaat, ma ne ko waa nan ko def tey léegi rek kay. Ñu daal di def caaxaan, daal di reetaan ndeysaan. Soxna Fallou yaayam, waajuram bu jigéen moom kii Amadou daal di jóg defar reer bu am solo. Ne kon nag may itam maa def reer bi ci addiya ji, ñu commencé ko tey. Noonu lañ ko commencé ba léegi, ñu ngi dem ci lan fukki at ak ñett. Kon loolu te ñun ñëpp a ko fekkee ak jàmm ak salaam, kon Yàlla nañ koy fekkee at mu ne. Yow mi ci Yàlla boole nag ren ji, Yàlla na nga ñëwaat déwén ànd ak sa cameraman bu baax bi.
Ndax lii moom dafa nekk lu nga xam ne wax dëgg Yàlla mbégte la, jàmm la ak salaam. Wax ndax fekke leen Yàlla mayaat nga fekke waat ko déwén ànd ak gudd fan ak wér-gi-yaram, yaakaar naa tubaarkàlla macha allah. Wax dëgg Yàlla di ziar nag mbokki taalibe bi yëpp, di nuyoo, di am mbégte. Mayit saa su ne fépp fu ma nekk lu ma jàppoon jar na man dinaa ko bàyyi ñëw ci cant gi, ndax ban ko commencé boobu juróom nit dong lañu. Tey jii tubarkàlla boo sànnee mbàkko mbatt mu tak saa yi bu koy def saa su ne. Waaye nag nañ ko ñaanal moom sunu doom ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla bëgg na Cheikh Ibrahima sama maam bu nga xamee ne tubarkàlla macha allah buy def cant gi lam mën ak lam mënul lépp la cay def. Waaye nag dafa am ngërëmal sëriñam tam ak ngërëmal waajuram bu jigéen wii. Wax dëgg Yàlla ku am ngërëmal waajur nag ginnaaw Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo amee ngërëmal waajur lépp looy def ci lu baax da lay yomb. Ay bokk ma ngi nii toog jóge ba Italie, am na jóge Paris, am na jóge Espagne, am na jóge feneen ak feneen, Canada. Moom réew mi fu nekk ba Sénégal fu nekk la waaye di jógee di ñëw cant sama maam Cheikh Ibra Fall gi. Kon nag Yàlla sax la mu liggéeyal sunu borom moom sama maam Cheikh Ibra Fall ba liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu am mbégte ci moom, ba mu liggéeyal ko Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul, Yàlla na ko Yàlla defal ci njabootam gi mu am ak i taalibeem ak soppeem wërsëg woowu ak jàmm jooju Yàlla na nu topp ñun ñëpp ci kàttanu suñu borom bi te ñu koy mën saa su ne di ànd ak wér ak wérle. Kon xam nga ne kontaan naa ci jotaay bii.
Man nag sama teewaay si fii, soxna Sira muy soxna sëñ Amadou mooy sama xarit, xam nga, macha Allah. Donc chaque année daf ma koy wax. Daaw laa njëkk a ñëw, ren mooy deuxième fois di rafetlu ñëw bi, macha Allah. Ki ñuy sa sant nag muy maam Cheikh Ibrahima Fall, ku jara sant la, macha Allah, parce que ku ne xam na ne yoonu murit moom bunt bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, te ku jëm ci dëkk il faut nga jaar ci yoon bi. Donc fekkee ko rek, macha Allah, xam nga lu am solo la.
Ba tey si 13e édition cant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, xam ngeen ni kon kilifa yi jóge nañ fu nekk daanaka si biir réew mi ak si biti réew ñëw fekk si bis bi. Waaye it ni leen ko waxee woon sànq, am na ñu jóge ba Europe, ndax sunu jëwriñ ju baax ji ñu toogal mu ngi jóge ba Touba Italie. Waaw, ngir sëñ Babacar Ndiaye ngir ñëw fekk si 13e édition cantu maam Cheikh Ibrahima.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziare ñëpp, leen laaj seen wàccuwaay, di ziare suñu sang, suñu sëriñ Cheikh Mohamed Diop. Bés bii di bésu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu faral di ko def fii ci Philadelphie. Amadou Mbengue nag nekk taalibe, nekk suma jarbaat, nekk nit koo xam ne ko am taalibe la, nit koo xam ne day liggéeyal sëñ bi. Loolu moo tax ma déplacé jóge ba Italie ñëw ko fekk si bés bi. Maa ngi ziare ñëpp, di ziare njaboot gi yëpp, di ziare soxnaam si ak ñëpp daal. Mu nekk koo xam ne nag nit ku baax la, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wër, Yàlla lafal ko cet ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ trop ci teewaay bi ak gis nañ tam seen yënguwaay ci liggéey bi yëpp, kontaan nañ seen bu baax a baax. Di ziare mbokk yi yëpp, di ziare taalibe yëpp, di ziare waa Philadelphie yëpp, di ñaan Yàlla at bu jot muy yokk di yokk di yokk di yokk, ñu koy fekk te mën ko tal ko ci barke Sëñ Tuuba.
Di am kontaan tamit li ñu fi teewee. Kii sama xarit la, sama ami d'enfance la. Mu ngi bàyyi ko ba Italie, ànd ak magam bu jigéen bi Fatou Ndiaye, jóge ba New York. Waaw, lu waral mbir mi ñu ñëw fii mooy mbir mi ñun ñoo ko moom. Cant Cheikh Ibra fii laa nekk ci fii laa Yàlla boole ñu, Amadou nekk suñu jarbaat wala nekk suñu doom comme ni mu ko waxee nii, ñu xamante bu baax parce que sëñ Amadou, man su ma ñëwee fii laa fii moom fi indi, man su ma ñëwee fii laa moo ko soxnaam ñoo ma fi indi Sira, parce que ku ñëw nee la dama la bëgg a jox dénk la soxna fii, man maa ngi woon New York, Yàlla boole ñu maag moom def na léegi presque 17 ans bi ma ñëwee fii fekk leen fi. Comme nag loolu firndeel na lu bari. Mais man su may wax tamit Amadou, damay wax ci communauté sénégalaise bi nekk Philadelphie fii. Yàlla def na kilifa la fi. Bu yàggee tuuti di nga gis, wala bu guddi jotee di nga gis Philadelphie kenn du des. Loolu nag lu mu liggéey la. Nee nañu nit boo wootee gisuloo kenn rek seetaatal sa bopp, waaye boo wootee nga gis ñëpp rek xamal ne li nga liggéey la. Mu nekk koo xamal ne macha Allah fa tabarakallahu, ku taxaw ci communauté bi la. Du communauté murid rek de, ñëpp. Yàlla boole ñu tamit ñu nekk Philadelphie fii, bu màggal jotee Amul kii Tijaan la, amul kii murit la, ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Bu gàmmu jotee, la même chose tamit, noonu la ñu Yàlla bindee. Moo tax Philadelphie fii dafa am lu fi Yàlla def. Ñu ngi ñëwee ñëpp, ziar ñëpp. Donc di ñaanal tamit Amadou gudd fan ak wér, comme ni mu ko waxee nii, Yàlla sàmmal ko, sàmmal njaboot, def ci suutura, def ci barke, ba ñu fekkee seen njëriñ ñoom ñëpp. Macha Allah, fa tabaarakallah. Wax dëgg Yàlla, wax ji nag moo xaw a kii, waaye lépp luñ fi def ci témoignage ci Amadou kii bu jógee ba Italie ñëw, man mu ñëw fekk ma sama ami d'enfance, donc man dootu mun def dara lu toog ci wetam. Loolu moom indi tey ñu teel a ñu waxtaan ni. Donc ñu ngi nii ñëpp di ziar ñëpp, di leen baal àqu tamit ci kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Abdallah.
Waaw.
Nu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Ziar na bu baax.
Tey xam naa duñ la teelu yàgg ndax yaa ngi dem jëli ji gan.
Waaw, ay taalibe mi Waaw.
lépp ay taalibe. Lépp rek si bis bi ñu jagleel Serigne Touba Maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Touba Philadelphia.
Waaw, loolu mooy yéeme ne Cheikh Ibra wax na Amérique ay murit. Loolu ñu fekk fii, bu ñu ñëw fii ñu fekk ay taalibe murit, comme ne Serigne Cheikh Ibra Fall lu moom wax mooy dégg. Waaw, fii mooy bis Cheikh Ibra Fall ci États-Unis, ci Philadelphia. Dafa rëy de. Alhamdulilah, bég na, bég na.
Est-ce que
Waaw, bismillah, assalamu alaikum, sallallahu ala Muhammad, ci barke Serigne Mountakha Mbacké. May the Khalifa have a long, healthy life. It's very important that we realize that in Islam, in West Africa, we have holy men, the awliya and saints. One of the biggest awliya and saint of our time period is Sheikh Ibra Fall, and we are here today to celebrate Sheikh Ibra Fall. Sheikh Ibra Fall moo wax jëf jël. If you put in effort, you get some barakah. So we're here for the Jëf Jël for the day of Sheikh Ibra Fall in Philadelphia. Jërëjëf Serigne Ahmadou Bang ak Serigne Ali Mbadara for letting us say a few words. Alhamdulillah.
Ba tey kon mbokk yi, ñu ngi si bés bi. Mel na ne fi ñuy waxee am na délégation buy doog a teew. Ñàkkul ni si biir réew mi lañ jógee di Amérique wala ñu jógee beneen réew. Lu si mën di am xam am, incha Allah bu ñu wàccee ñu xool suñu mbokki Baay Faal yi fan lañ jógee. Bu ko defee mën leen a laaj ñoom it bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bii ñu ñëw teewee la moo si seen impression, incha Allah. Ah, waa Baye Fall yi, nu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Leen delloo siyaar baax a baax a baax baax.
Ah, kii de Baye Fall kenn lañ koy wax.
Waaw.
Moom de xanaa kon moom dañ koy bàyyi rek mu wax ñu ana foo leen bawoo Fall. Ñu ngi leen di siyaar bu wër a wër.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk taalibe, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di màggal bu baax, di am mbégte bu rëy di ñëw ci li nga xam ne tey moom lañ fi woote, muy bis boo xam ne di bis bu màgg, ñu koy defal genn jëmm gi nga xam ne moom mooy Cheikh Ibrahima Fall, di suñu yaakaar àdduna ak alaaxira. De fii nga dëkk bi nga xam ne mooy Amérique, ñu gën ko wax ci tund woo xam ne mooy Philadelphie. Daanaka ñu mbokk taalibe bi nag jógee New York, bokk ci contingent bi njëkk a ñëw, di ci ànd ak jëwrin Bassirou Lay mi nga xam ne daanaka moom moo fi Cheikh Ibrahima Fall fii ci New York. Daanaka nag ñu bàyyi leen, xam naa ñoom ñoo ngi ci yoon wi di ñëw. Tey wax na ne ñu tàmbali ci bis bi ci bismillahi rahmaani rahim, te fas yéene koy eggale ci alhamdulilahi rabil alamin, ndax day bis boo xam ne daanaka fépp fu waay murit mënti nekk ci àdduna, daanaka yàlloo na nga ñëw teew fekk bis bi nga xam ne moom lañ fas yéene dajale at yi nga xam ne moom moo jëm ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall. Te murit yëpp at mu ne ñu ko daan def, te bii moom mooy 13e édition. Ñu ànd seeg sunu kilifa nag, daanaka sëñ Bada bu sëñ Bassirou Fall alxuraan bu Mame Mbacke Fall bu Cheikh Ibrahima Fall. Te it di wax ne murit yi ñoo ngi doog a yegg si ñun, première contingent bi doog a ñëw, ñeneen ñee ngi ci ginnaaw. Kon nag ñuy wax ne ahlan wa sahlan, incha allahu rabbi ñu tàggal ñu tàmbale màggal gi ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Aboori Diallo.
Kon Fall yaram ba léegi rek si bis bi, xam ngeen délégation New Jersey, délégation Touba Canada, ñoom ñëpp a ngi nii teew rek, waaw, ngir ñu sant sa maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk taalibe bi yëpp, ñu ngi nuyu di siyaar ñëpp. Waaw, moom comme ni nga ko waxee rek, bis bi moom bisu maam Cheikh Fall la. Mbokki taalibe yi ñuy jógee ba Canada, ñi Los Angeles, fépp daal ñëw ngir sant maam Cheikh Fall ci bés bi. Waaw, ci ndigal sëñ Mohamed Diop, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Macha Allah.
Waaw.
Moom waaru biir la moom.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér.
Amiin.
Waaw, jëwriñ Diop, di ko ziar bu baax a baax a baax. Lépp moom am na loo xëy ni moom.
Waaw, kenn mënu ko wax, kenn mënu ko wax, waaye daal moom lépp moom ñu ngi sant bu baax a baax ak sëñ Assane Fall ak sëñ Ngunda Fall. Waaw, sëriñ su baax yi fi nekk yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, moom daal ñaan suñu borom mottali yéen a jëpp, ñu yàgg koo teewee te yéen a jëpp mat.
Waaw, adi dem bu soob Yàlla. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Pape Bolla Thiaw si technique bi, si cadrage bi. Ñu taxaw ak Baye Fall Mame Saliou Fall Cissé, di ko ziar bu baax a baax. Ni ñu ko waxee mbokk yi, am na ñu jóge ba Touba Los Angeles, te diggante Philadelphie ak Los Angeles mel na ni yoon wu yaatu la, ñëw fekk si bis bii ñu jagleel sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina.
Waaw Fall, li nga wax dëgg lañ, maa ngi siyaar, di siyaar mbokki taalibe yëpp. Waaw, maanaam 5 waxtu la, waaye li ko jar rek ko jar. Waaw, bu amee sëb sëriñ bu fi nekkee, am ay mbokku taalibe yoo xamante ne dañoo taxawal bis bu mel nii, te ñu di ay Baye Fall, dañoo war a teew wuy si. Waaw, ku di si mel ni Baye Fall Meng mi, ku am Pastef la. Waaw, moo tax ñu sawar ci lool pour teew. Waaw, waajal ko bu baax, fas yéene sikar, xamal waa mbokki dëkk bi que ne ay Baye Fall ñu ngi fi. Waaw, fas yéene jëmmal dëkk bi bu baax a baax a baax, incha Allah.
Mel na ni lii rek moo leen di wétali. Foo leen dégg ñuy tàntal sa maam Cheikh Ibrahima Fall wala yoonu murit, lu mu sori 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 doo leen ko gis, da ngeen di dem teewee ji ko.
Déedéet Fall, ndax loolu dañ koy namm lool. Waaw, dañ koy namm lool, ndax da am na dëkk yoo xamante ne doo fa gis lii. Da lay jaral lu nekk nag pour nga gis, ñëw gis mbokk Baye Fall yi, saafonteeg ñoom, demalante beeg dëkkalante bi, wax ci waxtaan ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Waaw, mu gën a yaatu daal, waaw.
Jëwriñ sëñ Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ngeen di jëwriñu liggéey bi si Touba Cincinnati, ñëw fii si Touba Philadelphia, teewal mbokki taalibe yi Touba Cincinnati si bis bi ñu jagleel sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, 13e édition bi.
Xanaa kontaan rek, am kontaan bi bu rëy, ndax Amadou Mbengue moom foo ko tuddee rek xamal ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ne nekk fi taxawal fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Benn la fi si Amérique, lu fi état yi bëri bëri yëpp, foo dem foo ne Amadou Mbengue rek, bisu Amadou Mbengue bi rek, ñëpp koy xam, di ko xaar, di ko namm. Waaw, moo waral nag ñu jege état ba état ñëw di ko teewal waa Touba Cincinnati yëpp. Waaw, di kontaan ci liggéey bi nag, di ko ñaanal suñu borom taxawal ko, taxawal ko, yokk ko, yokkal ko. Waaw, ndax lu mel ni nekk ci édition néew ma la benn ñaar, waaye kuy dem ba wax ay 9 millions, yàlla na ko suñu borom def 9 milliards. Waaw, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kontaan rek, kontaan rek, ndam rek, ma koy ñaanal ndam, suñu borom yokk ko mu yëg ko. Waaw, yokk ko Baye Fall yëpp nag. Waaw, di ko moom suñu référence la moom. Moom nan ko def moom mooy nee na ni ko mooy jëwriñu Baye Fall yëpp. Waaw, mooy jëwriñu état Amérique bi yëpp, moom mooy suñu jëwriñ, ndax moom fa la départ bi commencé daal. Waaw, moom yàlla na ko suñu borom taxawu, maam taxawu ko. Waaw, Amadou Mbengue moom ku baax la, dëgg yàlla. Waaw, Cincinnati yëpp ñu ngi koy gërëm. Waaw.
Kon joxe daje incha Allah ngoon ak jàmm ci sikar si.
Sikar si, incha Allah. Waaw, joxe daje si ngoon jàmm ci sikar si. Sam Fall nag, Sam Fall bu dul am, bu amul ab. Waaw, di sam sant, tudd yàlla rek, sant. Waaw, di sant wér, sant suñu xalif yi, sant suñu xalif yi bu baax. Waaw, ak kilifa yi fi nekk, ñu mel ne sëñ Assane Fall bu sëñ Modou Aminta Fall. Waaw, moom Baye góor mi ngi fi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, sëñ Cheikh Ngounda Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, ak suñu mbokk taalibe yi jógee ba ay California, ñu jógee ba ay dëkk yu sori, ñu jógee ba ay Canada. Waaw, ñëw fii di ziar, di taxawu bis bi nii, kontaan rek. Waaw, lii rek mooy am njëriñ.
Ibra Fall La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàgg fee lool Modou Mbenda Fall yàgg fee. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 La ilaha. La ilaha. La ilaha.
La ilaha illallah.
Daa bay maam Seynabou Ndiaye, jërëjëf.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra, Cheikh Ibra.
La ilaha illallah.
Yaa ni moom tey ak ëllëg, Fall Ndiaga.
La ilaha illallah.
Jaraw lakk Cheikh Ibrahima Fall, jaraw lakk Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf.
La ilaha illallah.
Moo ñu dimbale képp kuy Baay Fall.
La ilaha illallah.
Barakatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Cey Yàlla.
La ilaha illallah.
Tàggat ñu Cheikh Ibra.
La ilaha illallah.
Baatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah.
Jaraw lakk Fall, waa ji la bañ daal di lakk. Cheikh Ibra.
La ilaha illallah.
Dimbale na képp kuy góor, maam Seera Fall.
La ilaha illallah.
Darajay Serigne Cheikh Jëmb Fall, jërëjëf Fall Ndiaga.
La ilaha illallah.
Cheikh Modou Fallou Fall, jërëjëf, jàmbaari Xelkom.
La ilaha illallah.
Jaraw lakk Fall Ndiaga, Serigne Saliou gërëm na la.
La ilaha illallah. Yàlla yaa di buur di borom ndimbaloo Faal yërmande dooley biir Faal ak bitee. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Dëgg la Fall, dëgg la Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Mountakha Mbacké yàgg fi lool te wér Mbacké.
Ñoo ngi ñaan dellu ñaan aajo jaam ñépp fajo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.